صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر رديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو بالسفر.
Mu jox ma inspiration boo xam ne rek man rek la ko jox nag, wax dëgg astafurlah, man la ko jox. Dama bëgg a wax ne sama inspiration bopp rek la, moomale wu ma ko kenn. Bu ma jëlee raag yi, boo ko jëlee di ko tëgg ci xarafi arab, raag yi mu ngi lay jox 200, 20 yi kaaf daf la koy jox, 8 yi arafu xaa moo la koy jox. Su ma ko boolee mu jox ma rakka xa, su ma ko bëtee mu jox ma xaraka. Xaraka ci arab nag mi ngi dellu ci yëngu, mouvement, action, travail. Ma gis ne sëñ bi kon war nañu ci liggéey, nañu yëngutu liggéey, te réew mi mënuñu koo liggéey, mënuñu ko def lu dul liggéey ko mu jëm kanam. Bu ñu delloo ci jëf rek jël dina am, jëf jël. Bu ñu delloo ci ñaq tedd dina am.
Taxaw ngeen pour waxtaan ak opposition. Ndax bokk na ci
appel bi xalif bi def.
Loolu kat moom defe naa ne président moo ko waxal, waxaloon nag boppam, woote na ko ba noppi. Kon sëñ bi dikk na digal ko ci li mu doon xalaat, kon loolu sant moo ci war, ndax président woote woon na ne tàllal la loxoom ñëpp ngir waxtaan ak ñoom, te ci loolu la ko sëñ bi woo. Kon yaakaar naa ne wuyu na ko ci loolu ba noppi.
وكوني بها عبدا خديما له سهر.
Ren bu waxee ne ginnaaw bi mu ñu fàttalee jaar-jaar yi Serigne Touba, ginnaaw bi mu ñu fàttalee lenn ci liggéey bi nga xam ne Serigne Touba demoon na ko liggéey, wax nit ñi tamit lan mooy màggal, ndax ñu bari daañu ñëw màggal te duñu xam sax lan moo ko waral, mais mu fàttali leen lan mooy màggal ak lan moo tax a jóg. Waxtaan na yi tamit ak ñi nga xam ne ñooy syndicalistes, ñi nga xam ne dañuy revendiquer, moo xam étudiants yi la ñu, moo xam syndicalistes, ne leen kenn ku nekk boo amee looy tawat nga ko tawat, waaye nga def ko si njekk ak teraanga. Waaye mu ne gouvernement bi tamit na nga may nopp ñi nga xam ne ñoo am lu ñuy tawat, mais mu ne gouvernement bi tamit yow la ñu jiital, kon yow yaa war a lijjanti problème yi nga xam ne sénégalais yi am na ko. Mu ne opposition bi ak pouvoir bi nañuy wax, nañuy waxtaan. Loolu ndaka jekk ñun lu ñu mas a ànd la. Bi ñu njëkkee nekk ci opposition bi dañ ko doon wax. D'ailleurs ànd nañu ak Abdou Diouf ñaari yoon, liggéeyandoo ak moom. Bi ñu nekkee ci nguur gi dañ ko daan wax. Am na ay parti yu nga xam ne bokk na ak ñoom wird ci wàllu politique, te ñun ak ñoom dañ doon ànd ngir liggéey réew mi. Tey jii tamit bi nga xamee ne lii di nekkaat nañ ci opposition bi, ndax réew mi Sénégalais ñoo décidé ñu nekkaat ci opposition bi. Tey jii la ñu gën a taxaw fa ñu taxawoon. Ñun lépp lu nga xam ne waxtaan la ngir jàmm dellu si ci réew mi, waxtaan la ngir Sénégalais yi gën a nekk ci seen jàmm, loolu nekk na lu nga xam ne ànd nañ ci. Waaye waxtaan boobu nag ne nekk lu nga xam ne dafay ëmb lépp. Bokk na ci problème mu Casamance, bokk na ci problème mu mbay mi, bokk na ci problème mu càmm gi, bokk na ci xol yi nekk benn ñu diisoo, bokk na ci mbirum xale yi nga xam dañoo war a am liggéey. Yooyu daal képp ku ñu ci woo daañu ñëw joxe ci suñu xalaat, parce que li ñu intéressé rek mooy njëriñu réew mi.
رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل سهر زيد ربه وفي سفر.
Ñu ngi fii ak ki nga xam ne moom moo di Serigne Mame Cheikh Anta Sa Samb, bokk ci ñi nga xam ne ni ràññee nañ leen bu baax a baax ci yoonu murit, ci seen Pastef, bokk daanaka bokk ci tuut tànk yi, waaye itam ñu ràññee ko bu baax a baax ci xam-xamam ci sëñ bi ak xëram ak Pastefam. Édition ñaareelu édition màggal 2013, naka nga ko gisee, 119e bi?
Ah, jërëjëf Soxna Awa Ndiaye, jërëjëf mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ñi ma ko gisee mooy message su sëriñ bi bi mu lancé, mooy ndigal li mu njëkk a jox, te am murit amul lu dul ndigal, ndax Sëriñ Tuubaa nee woon na: laa taf'alu shay'an bi xayri izni fal iznu sartun fi qabuli sha'ni. Mooy 228, mooy ndigal li mu joxe ni nañ ko joxe, te léegi mu mat ba ëpp, ndax Sëriñ Tuubaa moom lépp lu mu joxe ndigal rek fekk na mu faggul ko taalibe yi ba noppi. Waaye di wax ni Serigne Touba la waroon mu doon sonn lépp, tey jii ku ñëw Touba, ku ñëw ci màggal gi, Ndeye Ndiaye, Awa Ndiaye, xam ni Cheikhul Khadim Serigne Touba fay na ko. Lam ni woon xaraj ci yow ma sabti samini asar li xidmati muxtaari fii sahri safar, weer wii di weeru safar, waaye màggalug ci Ahmad Bamba Khadim Rasoul gii di édition 2013, mbooleem turuq suufi yu nekk ci àddina, Sénégal nag moom l'islam bi kenn desul. Waaye xam ngeen message bi Cheikh Sidi Mokhtar lancé waat mooy waxtasimu bi abdillahi jamian wala tafarraqu, international ak national. Dafa wax ni julli di nekk ci international yëpp nañ gën a boole seen bopp doon benn, waaye tarixa yi nekk Sénégal nañ gën a boole seen bopp doon benn. Te Serigne Touba moo digle loolu, moo wax ni yow mi nga xam ni yaa aju ci man, maa ngi lay dénk bul noonu képp ku naan laa ilaha illallah. Kon daal màggal gi lii nga xam ni Serigne bi ne woon na sama démb ju ne day gàcceel sama tey ju ne day gàcceel sama démb.
Waaye sama bis bu nekk, bis bu ñu xëyee, Yàlla di yëkkati sama, di gën a yëkkati samay daraja, sama lu nekk day yokk waxtu wu nekk. Màggal gi yokk gi mu yokk ren yéeme na, ndax gis nañ ci taxawaay waa international, waa Tchad, Amérique, imam ba ka nekk ka nga xam ne moo nekk Maison Blanche di président Obama yónnee na imam ba, conseil islamique ba, ak waa Tunisie ak waa Tchétchénie ak mbooleem Tunisie, Tchétchénie, Nigéria, ambassadeurs yi di corps diplomate bi kenn desul. Loolu nag day waral ni Cheikhul Khadim moo ni woon nifa lii wa ibqaa'i wa fawzi bila anan bi kaw nii xadimal Mustafa tatabayyanu. Liggéey bi may liggéeyal yonent bi salaa salaam dina wër àdduna wërngal képp. Kon Serigne Touba, yonent bi sédd gi mu ko sédd, jox cër gi mu ko jox cër, gënal gi nga xam ne moo gënal yonent bi ku dul moom, Serigne Touba Seydina Muhammad ko gënal ku dul moom, feeñ na tey jii ci màggalam gi. Kon ñu ngi ndokkeel ñëpp di wax ni ñu ngi ñaan ku ci ñëw rek Yàlla nga dajeeg la Serigne Touba ñaanoon ni wa hajjatan liman bi dox fi irtada wa hujjatan ala muxaaliqil ada. Mooy képp koo xam ne dafa am yéenay aj dem Makka te munta te mënagul a dem te ñëw màggalu Tuubaa, nga defal ko yoolub aj, te ku aj Yàlla nangu sak aj, da ngay set wecc ni bàkk, da ngay set wecc si bàkkaar. Kon Yàlla na Yàlla setal suñuy bàkkaar ci màggal gi te dëppale ñoo ngërëmal Serigne Touba, te Yàlla yàggal fi Cheikh Sidil Mokhtar te wéral ko. Ndax Sidi Mokhtar ka wax na lu am solo ba waaje waxee Serigne Touba: "Yow de da ngaa am ndam te bàkkuwoo." Mu ne ko: Saa bu bàkku jotee dinaa bàkku." Sooro lii nag mooy bàkkub Serigne Touba. Jumaa jee ca Ndakaaru mooy bàkkub Serigne Touba, ndax Cheikhul Khadim du bàkkoo lenn lu dul lislaam wa sunnatuhu insa arabi ubayyinu. Du bàkkoo lenn lu dul sunna Seydina Muhammad, ndax moo waxoon ni kanzi kitaabu wal hadis wal adab la jamu fiddatin wala jamu sahab. Man daal sama trésor, sama dencukaay mooy alquran, mooy hadis, doonuma kuy dajale alal wala may dajale wurus. Kon ñu ngi sant Yàlla baax, di ñaan màggal gi Yàlla nañ ci dëppoo ngërëmal Serigne Touba. Awa Ndiaye di ziare ñëpp, di baalu ak ñëpp, di ñaan Yàlla na Yàlla dëgëral seen liggéey ci barkeb Cheikhul Khadim.
Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu leen di sant bu baax, leen gërëm ci seen bàyyi xel, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di gërëm bu baax waaye xarala yi ñu àndaloon ba ngeen mën ñoo teg ba soxna Awa Ndiaye ci kàddu gi, maam Thierno Faye ci cadrage bi, Serigne Son yu Mbacke Maar ak équipe bu takku bi ñu àndaloon yëpp ci màggal Touba. Di leen wax déwénati ba beneen cérémonie ak jàmm. Jërë ngeen jëf.
صلاة الذي في كل سار وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.